Waaw.
Koo mën da nga koo jàpp du ma daan.
Du ma daan man, voilà.
Ok, rakk ji, après sa victoire sa diggante ak Papa Siteu, instant bi fan nga jëm?
Waaw, fi ma jëm mooy Vieux Dacia ak ñoom santañi ña ñëw ñu bëre. Vieux Dacia men.
Dacia man bu Kër Massar.
Bu Kër Massar.
Dacia, grand frère Papa Siteu.
Grand frère Papa Siteu, parce que keneen mbëru ndaamali moom du ma tudd turam quoi.
Kan mooy mbëru ndaamali?
Xam na boppam. Kii mbëru ndaamali mooy kii ànd ak ñoom rek te mu tente woon bopp bi daan jooy.
Kan? Ah, Mama Lamine.
Mama Lamine, du ma tudd turam parce que defu fi dara, kenn xamu ko. Jour boobu sax laa ko xam, Yàlla xam.
Mama Lamine defu fi dara. Mama Lamine daaw la fi daan Caatu Pikine, nga ne defu fi dara.
Caatu Pikin, da nga ne Caatu Pikin, ne Caatu Ndakaaru, borom Dakar gi.
Ah, bokkul.
Bokkul.
Mais nag booy xoolal sa combat taxawoon na, yow sa diggante bu ndaw taxawoon na, parce que yaa ngi fi tudd ay santaan ñi nga ay ñoomin Vieux Dacia, ñooñu da nga leen fi bàyyi ba ci kanam. Mais instant bi sa catégorie, man maa lay tuddal ne fa nekk, yow ñu nga tolloon instant bi sa catégorie dafa am ñoo xam ne booy yu mën a bëre, am coow, bokk ci làmb. Déjà sa diggante bu ndaw taxawoon na, combat bi yàquwaat. Bu ndaw kan la mujjee bëreel avant yow? Siteu bu Ngor la mujjee bëreel. Avant muy bëreel Siteu bu Ngor, bu Siteu la bëreel. Maanaam ñi nga bokkal catégorie laa lay limal, mooy ñoom bu Siteu, Siteu bu Ngor, boo yéen a bokk, ñooñu nga bokkal catégorie nag, ñoom Caatu Rëbës, ñoom Liss Ndiago, ñoom Caatu Fora. Booy mënoo fa génne sa bopp, foofu nga bokk.
Ma ne saraxu ragal tey, saraxu ragal tey su ma ko doon jox, Caatu Fora laa koy jox.
Saraxu ragal.
Saraxu ragal, parce que xam nga lu tax dañ maa war a jël te duñ ma jël, te koo ci wax avance bi moom moo ut lay.
Yow Caatu Fora nga naan dafa ragal.
Barke Serigne Saliou, saraxu ragal su ma ko doon jël, Caatu Fora laa koy jox wala Caatu Ngewel. Ñooñu laa war a bëreel, génne sama bopp dem sama yoon. Ñooñu laa am li may bëreeg ñoom. Te fu mu nekk nii, su ma leen laajee ñu bañ, buntu stade laay taxaw, mbër bu fiy dugati ci ñoom ma xeex ak yow ba pare, force nañ teg teg.
Xeex moom yow doo xeex ci gratuit, yéen dañ leen di fay ngeen di xeex, d'accord. Man li ma leer ba leer mooy combat yi, maanaam ñi nga bokkal catégorie mooy ñi ma la limal léegi. Mais yow boo mën a Caatu Fora ragal la, foo ko teg? Yow Caatu Fora jàmm gën la dëkk. Déjà tey instant bi ñu ngi stade, yóbbu nañu Siteu. Yow kuy ànd ak Siteu, nu mu mën a nekkee ragal?
Kuy ànd ak Siteu nekk Dakar nga wax.
Waaw.
Ñun ci Waaw, dëkk Diamaguène nga wax.
dëkk jàmm gën.
Diamaguène du dara. Diamaguène dama fa am ay mbokk.
D'accord, mais booy jàmm gën dañoo tàng
Maa ngi profité di nuyu Albert, maa ngi koy profité di ko nuyu bu baax, di ko wax gis naa taxawaay bi ci combat bi, ak Yaxya Joal, maa ngi koy profité it di ko nuyu bu baax a baax.
Ma ne lu tax nga ne Caatu Fora ragal la? Loolu laa bëgg nga leeral ko instant bi ñiy seetaan.
Li tax ma ne Caatu Fora ragal la, tegante Tegante bi moo métti.
Fan nga teg ne ragal la?
Tegante bi ay daw Caatu Ndakaaru dem jëli keneen, daw Caatu Ndakaaru ku mu mujjee jël nii trois combats la bëre.
Ardo la mujjee bëreel.
Non, ku mu mujjee jël nii, combat bu mu nekk nii trois combats la bëre. Boy Niang, ñaa bu ndaw.
Ñaa bu ndaw bu fële, ñaa bu ndaw bu Géejawaay.
Waaw, trois combats la def, ñaari victoire, benn défaite.
Non, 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 quatre su ma jumul, quatre su ma jumul, trois victoire la, benn défaite.
Waaw, xoolal loolu.
Mais am na coow, def na dara ci làmb.
Lan la def? Lan la def lu ma deful? Man takkusaan bu ne bëre naa ci. Ay takkusaan rek laa bëre, takkusaan yu mag laa bëre.
Ay combat yu metti.
Ay combat yu métti. Mosuma mosoo ñëw stade sama combat yàgg. Modou Mbaye mu ma koy wax keroog rek.
Wax dëgg Yàlla, non, man moom topp naa la, man moom gars yi buñ la xamul, man xam naa la.
Waaw, champion yi nañ ñëw ñu bëre, ñoom santañing.
Buur la de, kon mooy buuru séeréer.
Fodé ngi nii.
Jëf.
Ah.
Fodé borom fii mooy. Kii mooy.
Fodé ngi nii.
Ok, d'accord.
Pape Demba.
Pape Demba.
Séer bi yàqu bi, kii Seex, kii sama turandoo la.
Ndeysaan, très bien. Waaw, rakk ji, benn instant kon daal ni nga ko waxee la, gars yi dañu war a bàyyi tegante bi, n'est-ce pas? Nañu taxaw suul tànk yi, ñeme jam-jam yi, loolu nga wax, n'est-ce pas? Mais nag man ñi nga expliqué nii, ñi nga lim instant bi seen tur, naan ma ay tapet la ñu, man du ma fi toog nga naan ma Caatu Fora tapet la, ma la koy nangul. Du ma toog nga naan ma Ardo tapet la wala Caatu Ngéwél tapet la wala genre, gisuma fa tapet. Ay Liss Ndiago, boo yu xotteeku laa fa gis, boo yu mën a bëre, ñeme entraînement lool lool, am coow, bokk ci làmb, man ñoom laa fa gis.
Man bëre kenn mënu ma, man dara yemu ma ci bëre. Barke Cheikh Rafal, damaa mën a bëre, dara yemu ma ci bëre. Ñoom Fodé mi, ñoom Fodé ñii sax war nañ koo xam, ak ñoom Cheikh bu ndaw, ñoom ñëpp dañuy ñëw sama école sampa di seetaan. Man bëre moom dara yemu ma ci.
Parce que sa morom bu la yéem.
Kenn mënul def prise bu ma yéem, kenn mënul def bëre bu ma yéem. Te waa Fissel Mbayaan sama dëkk, waa dañ maa jóg pour jàppale ma léegi.
Dañoo taxaw pour jàppale.
Dañoo taxaw pour jàppale ma.
Waa Fissel Mbadane.
Waa Fissel Mbadane.
Mais rakk ji, da nga jógee écurie Ndakaaru.
Waaw, jóge nañ écurie Ndakaaru.
Fan nga nekk?
Ñuy Colobane mbooloo.
Lu waral lool? Lu waral ngeen jógee écurie Ndakaaru dem écurie Colobane?
Waaw, écurie Ndakaaru buñ ci jógee, xëy na dem Fass moo ñu neexul rek, ñu jóge foofu créer suñu écurie.
Ngeen dem Fass.
Bëggu ñoo dem Fass, loolu la.
Dañ leen forcé woon pour ngeen dem Fass wala?
Non, fii moom kenn mënut a forcer nit. Da ngay wax ñi nangu, Nga wax ñi bañ a nangu rek, loolu moo am ci àdduna.
Maanaam seen staff ñoo bëggoon a jël écurie Ndakaaru boole ko écurie Fass, yéen ngeen ne d'accord leen ci loolu.
Waaw.
Ngeen dem créer écurie Colobane Mbooloo.
Waaw, ñu dem suñu papa Soro Fall anti ak ñun loolu créer Colobane.
Écurie Colobane Mbooloo amoon na.
Écurie Colobane Mbooloo amoon na, mais dañoo dekkil tur bi rek. Waaw.
Léegi Colobane Mbooloo, boo ne Colobane Mbooloo mooy Caatu Ndakaaru, mooy Tonnerre 2, mooy Koña 2, mooy Anti, mooy Boy Jobaas, mooy Siteu bu Anti, mooy waay waay Tigre bu Ngaari Guy ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñi nekkoon écurie Ndakaaru instant bi ñoom ñoo nekk.
Numéro 2. Ay ñoom Youssou Dieng numéro 2.
Waaw, Youssou Dieng numéro mooy ngataan bi. Youssou Dieng numéro 2 moo nekk fii ci marché Tilène bi.
Marché Tilène bi, waaw.
Yéen ñëpp yéen a nekk Colobane Mbooloo.
Waaw.
D'accord. Staff bi ñan ak ñan la? Sëwru Fall ak kan?
Soro Fall, ñoom Picca, gaa yëpp daal ñu ngi foofu. Ñoom Mbaye Cissé, ñëpp a ngi foofu, waaw.
Mbaye Cissé mi ngi fa.
Mbaye Waaw, fils de Mbaye mu ngi fi di waajal combat am.
Ana fils de Mbaye? Waajal combat am.
Waaw.
Dañoo gëj a gisi.
Waaw, mu ngi ci ruxam rek di liggéey.
Ana kii, ana kii waay, Tëli?
Tëli mu ngi fi di liggéey.
Mooy mi ngi fi. Fii la doon joobee ci weñ, n'est-ce pas?
Waaw.
Mi ngi fa.
Mu ngi fa.
Sigorien mi ngi fi.
Sigorien mu ngi fi.
Moom tamit gëj naa ko gis.
Mu ngi ci ruxam di liggéey.
Mais ñëpp a ngi écurie Colobane Mbooloo di waajal.
Waaw, di waajal, di contact, di def lépp.
Kon daal instant bi Caat na combat yi taxaw.
Waaw, combat yi na taxaw, mayel ndongo wala mu tib ak dooleem, parce que sama waa dëkk dañ maa yaakaar. Ma nekk foofu Awa Saydari. Awa Saydari nag borom xel yi laay waxal. Awa Saydari boo ko déggee du ku fi sut sax, waaye xaw na koo jege. Parce que Wala mu tib ak dooleem, parce que sama mag Pape Sène dafa bay bëre.
Da nga ne sarax taalibe wala mu nangoog dooleem. Ok, sama mag moom tukki na.
Waaw, tukki na.
Sène moom léegi kaana la.
Waaw, jox ma lenge yi pour ma nekk Fissel bëre ak samay moroom ya fa nekk.
Ah, Pape Sène Fissel la dëkk.
Pape Sène Fissel la def, sama mag la.
Moom instant temps yii passé Kër Massar la nekkoon.
Waaw, temps yii passé mooy Kër Massar.
Instant yi moom dugg na ci kaana yi.
Waaw.
Très bien. Rakk ji, question bu ma lay posé nii, yow bokkoo ci ah. Lamb ji wërngal këpp, kan moo fi dàq bëri?
Lamb ji man.
Xanaa déggoo wolof, dama la ne question bi yow bokkoo ci. Maag yow ñu ngi loose, yow bokkoo ci question bi. Kan nga jàpp ne moo dàq bëri ci lamb?
Lamb ji ku ma ci doon dox ku dàq bëre ci lamb ji, Mamady Ndiaye laa koy jox.
Mamady Ndiaye, fils de Robert.
Waaw.
Moo dàq bëre ci làmb ji.
Moo dàq bëre ci lamb ji, lamb ji lépp.
Nga ne kan moo fi dàq bëre?
Lamb ji Mamady Ndiaye.
Mamady Ndiaye. Mamady Ndiaye moo dàq bëre ci làmb ji.
Waaw.
Léegi da nga may limal juróomi mbër yi dàq bëre ci làmb ji, Mamady Ndiaye ak kan?
Boursine.
Boursine man, Boursine, Boursine Bawol Bawol.
Waaw.
Boursine mi war a jàkkaarloo Ngeer.
Waaw.
Mi waroon bëreeg mobile.
Waaw.
Boursine da nga koy dugal ci juróomi mbër yi dàq bëre ci làmb ji.
Waaw.
Lu tax?
Parce que dama seetaan muy bëre, ma seetaan mu xeex, boobu xamuma ko, ma xam ne kii mën na bëre.
Dof la de, dof la, ñame lu metti, ñame lu xotteeku la def Boursine. Wax naa ko, taxaw naa ci kanam ne ko rakk ji, mu ne ma naa, ma ne ko yow sa combat dañ naan Boursine daan na wala daan na, mais combat yëpp a metti, yëpp yëpp yëpp. Boursine du maye dara.
Waaw.
Du maye 15.
Du maye dara, te combat bi ñu ngi ko jël en sérieux di liggéey.
Moo tax da nga koy boole ci juróomi mbër yi dàq bëre ci làmb ji.
Non, Boursine man ba ma ko nangulee diggante moom ak Baye Mandione 2 laa ko nangulee.
Moom Baye Mandione 2, grand combat au stade Iba Mar Diop.
Waaw, parce que poids lourd bu toll ne Boursine, bu nit tibbee tànkam mu dóor ko tànkam da wer ko ndombo, loolu foofu la bëre yem.
Baye buur ndaanaan la.
Waaw.
Gis nga Baye Mandione Junior ba mu jógee ko Boursine ak léegi ñaata at la taxaw daanu?
Waaw, mais Waaw, moo tax ma ne la buur dafa mën a bëre.
ñaata champion la tegale daan? Buur ndaanaan la. Boursine ndaanaan la.
Buur dafa mën a bëre.
Moo tax da nga koy boole ci juróomi mbër yi dàq bëri ci làmb ji.
Waaw.
Ak kan?
Boursine su ma ko booleeg juróomi mbër yi dàq bëre ci làmb ji.
Waaw, joxagum nga ma ñaar.
Boy Jobaas.
Boy Jobaas bu écurie Ndakaar.
Waaw.
Boy Jobaas bu Thiès. Jobaas da nga koy boole ci juróomi mbër yi dàq bëri ci làmb ji.
Waaw.
Boobu lu mu xam kooku, lu mu mën, lan nga gis si moom?
Dañuy contact muy daani façon jël bu ne.
Di daan jël bu ne.
Jël bu ne, jël bu ne da koy daan.
Ndeysaan, digganteem ak Ñang Baalo, gars yi pa jàppoon ne moom bu demee Ñang Baalo da ko naan xajal ma ma jàll, Boy Jobaas sëri sëri.
Moo tax ma ne ko Sesel Njang Baalo.
Jël bu rëy la daan Ñang Baalo.
Moo tax ma ne ko Sesel Njang, boo xoolee jël boobu ak sama diggante ak Papa Sita ñoo méngoo.
Te boobu Ñang Baalo mu ngi jóge ci saison boo xam ne carton plein la def, bëre trois combats, trois victoires.
Jël nag Njang Baalo fii la jële woon nag bi.
Kon xam nga ni kooku ndaanaan la.
Waaw.
Kon xam nga ni Ñang Baalo ndaanaan la.
Moo tax keroog ba ma indee Boy Jobaas dama ko ne Sesel Njang Baalo.
Jobaas ñëw këpp yelwaanam.
Waaw.
Ñeme entraînement, mën a bëre Boy Jobaas.
Waaw.
Da nga koy boole ci juróomi mbër yi dàq bëre ci làmb ji.
Waaw.
Ñëwal, mu des ñaar.
Kii nu mu tuddati, Tidiane Faye.
Tidiane Faye Lansar, le professeur, da nga koy boole ci juróomi mbër yi dàq bëre ci làmb ji.
Waaw.
Tidiane Faye bu Lansar. Lu tax nga ne Tidiane Faye bokk na ci juróomi mbër yi dàq bëre ci làmb ji?
Waaw, parce que Tidiane Faye jël yu mu daan ba léegi gisatoo.
Amatu fi, amatu fi.
Waaw, man du ma wax rek quoi, mais ba léegi gisatoo ku ko daan mbër.
Amatu fi.
Waaw.
Jël yi mu fi daan, gars yi teg ci seen bët, amatu fi.
Amatu fi.
Yii jël am na 10 at boobu ak léegi kenn defaatu ko fi.
Kenn defaatu ko fi.
Kon Tidiane Faye da nga koy boole ci juróom mbër yi dàq bëri ci làmb ji.
Waaw.
Ak kan des benn?
Kii.
Benn ci des. Tidiane Faye nga ma jox, Boy Jobaas, Bour Sine, Mamadi Ndiaye, mu des benn.
Kewel.
Kéwal bu Bawal. Kéwal tey mu dee de, Kéwal moo dugg ci ñax jariñu booy.
Waaw, combat la rek, combat la rek.
Kéwal gis nga fi mu dugg. Caaroy la dugg.
Ah, ñooñu duñ dara.
Ñax jariñu nga naan du dara.
Déggoo li ma la wax, Caaroy ak Pikine ak Parcelles du ci dara, affaire baa ngi Medina.
Affaire bi Medina la.
Te bu ma amaatee combat nga xam ne affaire baa ngi Medina. Keroog da ngaa waroon a ñëw ci koñ bi.
Ok, sa jour combat.
Sama jour combat da ngaa waroon a ñëw ci koñ bi.
Fekkee départ bi.
Nga ñëw fekkee départ bi.
Kon affaire bi Medina la.
Fu mu nekk nii moom waxatuma mbër, damay sakaasi rek di dem. Dootuma soog foofu sax di arrière.
Da ngay dajji.
Damay daj rek dem.
Jóge ci suuf dajji jëm sa kaw.
Caatu Ndakaaru daal indi na sakaase. Waaw, fu mu yem.
Tamit lu bees la.
Waaw, sakaase, sakaase rek dem.
Foo dugg sakaase.
Sakaase rek dem.
Mais Kéwal da nga koy boole ci juróomi mbër yi dàq bëri ci làmb ji.
Waaw, parce que mën na bëre.
Mën Kéwal mën na bëri, loolu wax ju yàqu la, loolu moom Sénégal gépp xam nañ ko instant bi.
Waaw.
Mais yan qualité nga gis ci moom ba tax nga ne bokk na ci juróomi mbër yi dàq bëri ci làmb ji?
Waaw, Kewel gis naa ci moom ay qualité yoo day bët mbër, day mboot, day xar. Tu ndaanaan, ay ndaanaan rek la dajale daan leen.
Te ay ndaanaan rek la boole daal.
Waaw, bo ñooñu dema leen a naw parce que xamul tax boolewul ak dara ki wax ñoom Bour Sine lu ñu nar a waxee toog nañ jëfe ko toogaat. Waaw, moo tax.
Mais yenn saa ñu dugg stade rëbal ko ba mu rëb.
Waaw, mais loolu la.
Bour Sine keroog stade Iba Mar dafa wàcc tàngal stade bi ba mu tàng jër, taxawee ne croiser les bras mel ni du woon moom.
Bour Sine gars yi dañ ko war a jël fu muy bëre nii sax du ay yoon muy bëre fii ay booy ngeer. Ngeer mu nga Ngeer mu leel moomu.
Ngeer du booykat.
Ngeer mu leel moomu comme
ba muy bëre grand combat boobu Bour Sine dugagul ci.
Moo tax ma ne la ngeer mu leel moomu mag du leel xele moo mooy bëre, mais mag bëreetul. Bés bu bëree Bour Sine bu bay bu ba pare dootul bëre.
Bu jógee ci Bour Sine
dootul bëre, day bay.
Coo jibul. Kon daal ñii ñoo dàq bëre ci làmb ji. Rak bëre, fit, entraînement, gàllaaj, ban moo ci ëpp solo ci mbër?
Bëre,
fit, entraînement, gàllaaj.
Entraînement ak fit.
Benn nga may jox, mën a bëre, am fit, ñeme entraînement, am gàllaaj, ban moo ci ëpp solo ci mbër?
Fit.
Fit, fit moo ci ëpp solo.
Parce que mbër day ñàkk a entraîné sax dem daan.
Am fit.
Am fit daan.
Fekk fit bi moo la ci génne.
Waaw.
Kon fit moo ci ëpp solo.
Fit moo ci ëpp solo.
Waaw, d'accord. Léegi disons yow nga war a bëri ji un jour, sa jour combat, ñu woo la téléphone ne la caat dafa am règlement bu bees bu wàcc, ah, ñu ne la yow sa bëre, sa fit, sa entraînement, sa gàllaaj, ñeent yi, ñu ne la ñett yi nga yóbbu làmb ja, nga bàyyi fi benn bi wala doo bëre, ban ngay bàyyi?
Damay bàyyi galaaj.
Nga yóbbu bëre, fit, entraînement.
Waaw.
Nga bàyyi gàllaaj.
Waaw.
Lu tax mënoo bàyyi bëre bi?
Non, bëre mënuñu ko bàyyi parce que tey jii bu amee doole it mënoo bëre, amul sottiwul. Waaw.
Lu tax mënoo bàyyi entraînement bi?
Entraînement, man entraînement pour am doole, bu la tibee tey nga mën a am résistance buy dem. Waaw.
Lu tax mënoo bàyyi fit bi?
Waaw, fit tey xam nga ragal moom, xam nga ne bu taxawoon fii tey jii nga ne ko woo day daw, dootoo ko teg bët.
Ragal du bëri.
Ragal du Ku amul fit toog.
ku amul fit toogal.
Non, ragal yaa ngi bëre sax parce que te parfois nga duma nit muy jooy te amateur yi duñ ko xam. Nga leer na ne kii mu ngi yuuxu, amateur yi duñ ko xam. Xoola Papa Sita keroog bi ma koy dóor.
Booy bàyyil tooñ.
Dama ko dem ba yërëm ko ci biir bëre bi.
Bàyyil tooñ.
Mais santaañi na ñëw ñu bëre. Fo woos jàmbaar comme que mag yi may nañ ko chance demul, na ma jël ñu bëre ngir Yàlla to Yàlla tax. Waaw, parce que mag yi ñu ngi koy may chance muy daanu. Na ma jël ñu bëre, ma yóbbu ko la retraite. Waaw, parce que waaw, loolu rek moo.